Sifflé dañuy jël lu ñu moom dem suñu.
Jël Franc day pression ci man. Jël Franc de pression ci Forza. Ah booy du dëgg dara, duñu fekk dara.
Barki maam Cheikh Ibrahima, am nga combat. Am nga client boo dul yàqale fenn fenn fenn. Am nga client bu soxla, am nga client bu bëgg, am nga client bu ay mbokkam yàpp.
Moom bu taxawee ndey làmb def lu ko neex rek. Lii du combat. Lii moom moo ko def combat, lii réveil musculaire la.
Jërëjëf Ibrahima, mbokk àdduna, mbokki internet Gaston Production. Ñu ngi fi nga xamante ne mooy Parcelle nag, nee naa la Ibrahima. Grand combat baa ngi nii, Franc ak Forza. Lamb ju neex ñoom ñaar. Xam nga lu ma gën a neex si lamb jooju? Franc ak Forza. Fass Parcelle ñoo ñëwaat ca lamb. Su ma nee Fass Parcelle, sama xel da dem si diggante Modou Lo ak Papa Sow keroog ba ñuy bëre. Lamb ya garaaw ya. Mais tey la tey ku Songo ñu koy nuyu bu baax. Mais tey beneen lamb amaat Ibrahima. Ibrahima, tey yaay sama consultant. Des fois ma wax jox la nga wax delloo ma. Xam nga dara ci lamb Ibrahima. Ibrahima, combat bi xam nga lu mu jaral tey Franc ak fu mu mën a yóbbu Franc ci lamb. Combat bu garaaw lay bëre, combat soog lay bëre, combat danger. Ci Gaston Production. Ñu def lu ne. Xoolal ma waa Parcelle ñëpp a ngi génn. Seen doom jaa ngi wàcc ci biir. Franc bëri na fi bés bu ne diggante moom ak Sokh keroog.
Te Forza wax na ni bu arbitre ne prip mu dal ci kaw Franc, Franc ne ko kon day gën a yomb ci man.
Yal na Yàlla suturaal, musal ñu ci cat ak musiba ak balaa ban dem stade ñu xool.
Wet gi ndaanaan nga ci wàllu bëre, mais Forza ku ne xam na ne Franc dafa bëgg wet ndax day daw jëli, te Forza ku jël wet gi mbott na la.
Bu mu ñaan Yàlla mukk Franc egg ci wet bi, bu ko eggee da koy damm.
Mais lan nga moytuloo Franc ci Forza?
Dara. Amul lenn lu ñuy moytoo ci moom.
Ay lan yow? Ibrahima, xoolal ma Sa Touba. Saa ñu ngi lay tey loo gis Sa?
Waaw, dañuy dem jëli ko rek ñëw bu soobee Yàlla.
Kaw Forza.
Incha Allah.
Mi nga xamante ne moo dàq xeex ci làmb.
Yàlla miy maye. Yàlla miy maye dinañu may ndam tey incha Allah. Bu soobee Yàlla.
Sa dafa mel ne pare ngeen.
Yàlla noppi na démb, tey door a ñëw. Waaw, lépp Yàlla la, lu waaye def mu sotti Yàlla neex. Mais rafet nañ ci njort niñ ko daan gëmee ak niñ ko daan gisee ak liñ ci daan def, Yàlla dañu ko may, moom lañ ci defaat, Yàlla may ñu ko incha Allah.
Jël bi door mu daanu wala dañuy bëre?
Nañ daan rek, ñun yooyu yëpp garaaw nañ ñibbi si fii rek.
Mais ñëw Franc fas yéene ñëw te arène nationale ak ñëw yim doon ñëw.
Non, da ngeen gis leneen lu garaaw tey. Waaw, incha Allah waaw.
Bi ngeen duggee ci biir lan ngeen waxante yéen ñaar, yéen kàddu ngeen wecce?
Waaw, dama ko xamal rek ne ko itam gis nga xale yu ndaw yi ak naaj bi ni mu tàngee, bàyyi nañ seen yitte yëpp ñëw ngir sa jëm taxawal li la war. Làmb kenn du ko foye, bis nag boo ko moomee ba xam ne yaa ko moom, da nga koy jox lim moom rek. Waaw, bu ko foyee, loolu laa ko doon wax rek, ñaanal ko Yàlla itam, xamal ko ne ñu ngi sa ginnaaw comme nañ fi nekkee woon, parce que Parcelle lañ am it, te moom suñu frère la, suñu lépp la. Yëg nañu, jox nañu cër, jox nañu lu ñu moom. Kon bu ma taalee sama oto ñëw fii uniquement ngir moom itam, damay ñëw pour ñaaxaat ko, pour ñaanalaat ko Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko, Yàlla suturaalaat ko rek may ko ndam. Lamb xale la.
Mystique jàpp na ko wala déet?
Non, mystique jàpp ko de.
Yaram bi lépp naaj.
Non, lépp jàmm kay, sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Noo ko gisee moral bi?
Waaw, sama xel gën na dal ci moom. Avant ma koy gis sax sama xel dal na ci moom, rawatina bi ma ko gisee ak ni mu waxee ak man, sama xel gën a dalaat ci moom. Am nañu yaakaar bu baax daal, ñi ngi tegaat lépp ci loxoy Yàlla daal, di ñaan Yàlla suñu borom bi, Yàlla bu ci cat dugg ci bis bi ba arbitre jën seen diggante bu soobee Yàlla. Incha Allah, jërëjëf.
Nga estati victoire bi.
Waaw, loolu yëpp loolu mis ngeen ko ci man.
Estati bi.
Mis ngeen ko ci man.
Cey Ibrahima, xoolal ma Glacia. Glacia ngay toj.
Cey abu yaa wóor. Yàlla nag suñu borom mooy ndam. Franc moom xam nga dañ koy ñaan, Franc champion la, mais instant bi moom am nañ xel mu dal ci dara ci moom, wax dëgg Yàlla. Koy ñaanal Yàlla suñu borom, xam nga suñu borom defal ko ndam bu kaw njortam waaw.
Mais tey est-ce que sax ngeen conseil Franc mu xeex ak Forza?
Waaye Franc ñaata nit Tyson 2 waxuñu woon daa mën xeex. Franc du ma ko daan ko. Ñaata mbër la Franc du ma daan, bokkuñu. Franc xale la, daa ne si yoon. Waaw, Franc xeex bi mu yor mooy, mais Franc xeex bi mu yor mooy xeex. Franc day remise. Franc ku ko dóor day fay. Boo ko dóoree da lay xool, feeg mi ngi xool ku doo du la dal. Da ko dóoree da lay remise. Te kookoo gën a naqaree xeexal kuy remise.
Waaw. Solo ko yow ban xalaat nga jàpp ni noonu la war a mën a bëree combat ba am ci ndam tey?
Waaw, ni mu war a bëree mooy xale ak mag rek, amul fii, amul yooyu, amul ay te taxaw fi di taxawal xaaral déedéet. Xale ak mag doxal ci kawam bëree ko, jàpp ko duma ko daan ko. Loolu kese la, amul leneen.
Est-ce que loolu dina yombee doon Mbacke Faye?
Waaw, yow Franc ak Forza bokkuñu.
Jox ci kaw Forza. Jàpp duma daan.
Wóor na Serigne Touba bokkuñu. Bilaay looloo gën a yomb si moom. Adversaire yi gën a danger Franc da leen daan.
Forza ñëpp xam ne day mbot, day dóor, te saa bu la takkee mën na mu def la li mu bëgg.
Digalu ma ko mu mbot de, bu mbotee de doo ko wooye, dootul day wooye di moom.
Mais Franc bu dee bëri daw dal ci ko tànk Forza, nu muy demee nga yaakaar?
Waaye yow barki alxuraan du ko mbot. Jili bokkuñu. Xam nga kee day Franc bu la dëbbee naax day tafu sa wet gi. Boo ko mbotee da boo ko mbotee da lay suruxal.
Mais ñoom ñaar ñëpp bu ñu indiwul xeex na runkum rek daje jàppante.
Non, kooku moom làmb day gaaw.
Fu muy gaawee?
Franc mooy daal.
Xanaa xamul Forza yow.
Waaye yow bon Forza.
Forza mi ngay waxal.
Saay Forza magal na. Yeex yi fënax na.
Mais yéen da ngeen a gaaw ci mag la de.
Non, Forza mag la. Man Forza bi ma koy dégg boobu man maa ngi ram. Waaw.
Ba tey yaa ngi dox.
Ba tey maa ngi dox di bëre ba def 10 combats, 11 combats. Franc kon xam nga ni saa waay te Franc 93 la, mag moom ñoo maase. Waaw, Franc bokk nañ classe mag moom. Waaw, bokk benn école di jàng.
Mais bu ñu xeexee dina neex la ñoom ñaar.
Waaw, bu ñu xeexee mu neex, bu ñu bëree mu neex, mais lu ci mën a am rek yàlla na yàlla may ndam Franc.
Mais favori bi dañu ko jox Forza ci côté xeex.
Waaw, jaajëf ji. Waaw yow mooy loolu. Billaay walaay day yàlla baax na, nañ bàyyi lépp ci kanam, li ci kanam rawuli bët.
Ci loo ne nag Franc Mbaye Tine di ndaanaan ci lamb, def ay performance ci lambam ba yegg fi mu yegg tey. Nee na yaakaar la ci biir parcelle moom Franc. Waaw, mooy muy bëri xale boo xamante ne nii moom tamit moom Forza ndaan la. Kay xoolal ma Mamadi Ndiaye mu Robert Diouf, xam nga ne Mamadi ñëw na, karal ma Mamadi fii. Naa la Mamadi mu Robert la ngi ne la ñëw di waxtaan ak Franc, lan la koy dolli si. Jëlal ma ko Mamadi ngoog. Mamadi nuyu naa la de.
Waaw, fay naa la jàmbaar.
Ci loo ne?
Sant rek.
Mbaam nga jàmm.
Waaw, sant bu baax jàmbaar.
Pare ngeen.
Voilà, champion. Naka waar. Yow fe nice waaw.
Ci loo nekk?
Waaw, sant rek, sant rek.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaw, sant rek.
Pusil nii, pusil nii. Ci lan nga nekk?
Sant yàlla.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaw, sant bu baax a baax.
Tey nu ngeen waajee Franc indi ko mu fas yéene bëre Forza mi nga xamante ni kenn ñemewul taxaw xeex ak moom, te ku daw dugg ci wet gi déclenché na la mbot.
Waaw, avant tout dañuy sant yàlla rek, di doola di ko delloo yëpp. Waaw, di ñaan yàlla rek mu may ñu ndam, ndax moom moo yore ndam. Waaw, Franc préparé nañ ko nuñ ko war a préparé. Waaw, léegi ci yàlla rek moo des. Waaw.
Yàlla rek moo des, mais Franc ku ne xam na ni yaa ko préparé, ànd ak moom contact, jàppale ko ci lu bare bare bare. Lan nga gis ni loolu la war a mën a entamer combat bi ba am ci ndam?
Loolu bu ci kanamee di ngeen si xam dara, loolu ci kanam la. Waaw, nan ñaan laa ñaan yàlla rek, yàlla defal ñu ndam.
Ñu bari nee
Xeex ak Forza.
Waaw, loolu yëpp ay wax la, loolu yëpp dina leer ci kanam incha allah. Waaw.
Bu dawee dugg ci wetu Franc bi, ñu Forza bi, ñu bari nee nañ Forza day mbot. Te yow xam nga ni ndaanaan bëre Malick Mamady Ndiaye bëre laa bëgg ñu waxtaan ci bëre.
Franc ndaanaan la. Franc ndaanaan la.
Bu gën a nekk ndaanaan Forza.
Franc daal ndaanaan la. Waaw.
Forza lan la gën a mënee?
Forza, ah, Forza mën na xeex, mën na bëre, waaye dàqu ko Franc ñaari côté yëpp.
Dégg naa bu jàppee du bàyyi, te loolu ci mën bëre la bokk.
Waaw, kon ñoo Yaa ko wax yow.
Forza. Forza dégg naa bu jàppee du bàyyi, te loolu ci mën bëre la bokk.
Franc bu jàppee day bàyyi. Bàyyil ba ci kanam rek moo gën wax bu bari bi, ah, te ñu ñaan yàlla. Waaw.
Mais yow ci lan nga nekk?
Man sant yàlla, sant yàlla. Waaw, di daas di fa.
Chef de l'état bi ren noo ko gisee?
Neex na de. Waaw, neex na kay.
Drapeau chef de l'état bu amul Mamady Ndiaye.
Waaw, neex na.
Bu amul Serigne Ndiaye 2.
Mais am na ay ndaanaan yu fa nekkoon, am na ay ndaanaan yu fa nekkoon, yéen gis nga leen.
Bu amul Cheikh Tidiane Niang.
Waaw, gis nga.
Chef de l'état boobu neex na.
Waaw.
Lan moo tax demoo kon? Comme neex na.
Ah. Non, man dama blessé woon. Waaw.
Sa rakk nag?
Li ma compétir leen bariwul sax.
Sa rakk nag?
Sama rakk xëy na dafa parewul rek moo tax demul. Waaw, noonu la fa demee rek.
Bëre door bi nag?
Bëre door bi waaw, ñu ngi xaar de. Ñu ngi waajal benn.
Adversaire ñan la ci bëre door?
Man am na adversaire bu ñu may doxal combat.
Nii nii nii.
Nii nii nii, waaw.
Jot nga ni dina la jël.
Waaw, incha allah.
Ñeme na la.
Ah.
Ñeme na la.
Ah, man xanaa du ma nit ba du ma ñeme.
Ñeme ne.
Mbëru simple du am combat.
Déggal, ah, ndax lan?
Gars yi ñeme wuñ mbëru simple.
Ah, loolu amul fen.
Boo waxee ñu ne mbëru simple yi nañ bëre seen biir.
Loolu amul fen. Ñi nekk si kaw yëpp jaar nañ si bëre simple. Ay ñoom Modou Lo, ñoom Boy Niang jaar nañ ci bëre simple. Kon loolu yëpp ay waxu yàqu la. Waaw, ku ne daal na pare pour bëre adversaire am yi mu war a bëreel.
Man loolu laa man noonu laa mel, man ñëpp laay préparé. Ñi nga xam ne ñoom laa war a bëre, ñoom laay préparé rek.
Combat bi ñu lay doxal revanche la wala combat jànq?
Non, du revanche, maak santa ñii la ñuy dox.
Santa ñu ngi mel.
Waaw.
Santa mel mu mbuur.
Waaw.
Te mën a xeex, mën a bëre.
Waaw.
Ndaanaan.
Waaw.
Cey Mamadi, waaw, baax na, dinañ gën a yaatu.
Ñaari ndaanaan la. Waaw, kon baax na ci kanam.
Jërëjëf Ibrahima, jërëjëf Ibrahima. Mbokk àdduna, mbokki internet Gaston Production, ñu ngi fi nga xamante ne mooy Parcelle nag. Nee naa la Ibrahima, grand combat baa ngi nii, Franc ak Forza. Lamb ju neex ñoom ñaar. Xam nga lu ma gën a neex sa lamb jooju, Franc ak Forza, Fass Parcelle ñoo ñëwaat ca lamb. Su ma nee Fass Parcelle, sama xel da dem si diggante Modou Lo ak Papa Sow keroog ba ñuy bëre. Lamb ya garaaw ya. Mais tey la tey ku Songo ñu koy nuyu bu baax. Mais tey beneen lamb amaat Ibrahima. Ibrahima, tey yaay sama consultant. Des fois ma wax jox la nga wax delloo ma. Xam nga dara ci lamb Ibrahima. Ibrahima, combat bi xam nga lu mu jaral tey Franc ak fu mu mën a yóbbu Franc ci lamb. Combat bu garaaw lay bëre, combat soog lay bëre, combat danger ci Gaston Production. Ñu def lu ne. Xoolal ma waa Parcelle, ñëpp a ngi génn. Seen doom jaa ngi wàcc ci biir. Franc bëri na fi bés bu ne diggante moom ak Sokh keroog. Franc mbaytin di ndaanaan ci lamb, def ay performance ci lambam ba yegg fi mu yegg tey. Nee na yaakaar la ci biir Parcelle moom Franc. Waaw, mooy muy bëri xale boo xamante ne nii moom tamit moom Forza ndaan la. Kay xoolal ma Mamadi Ndiaye mu Robert Diouf. Xam nga ne Mamadi ñëw na. Karal ma Mamadi fii. Naa la Mamadi mu Robert la ngi ne la ñëw di waxtaan ak Franc. Lan la koy dolli si? Jëlal ma ko Mamadi ngoog. Mamadi, nuyu naa la de.
Waaw, fay naa la jàmbaar.
Ci loo ne?
Sant rek.
Mbaam nga jàmm?
Waaw, sant bu baax jàmbaar.
Pare ngeen?
Voilà, champion. Naka waar? Yow fe nice. Waaw.
Ci loo nekk?
Waaw, sant rek, sant rek. Waaw, sant rek.
Pusil nii, pusil nii. Ci lan nga nekk?
Sant yàlla.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaw, sant bu baax a baax.
Nu ngeen waajee Franc indi ko mu fas yéene bëre Forza mi nga xamante ni kenn ñemewul taxaw xeex ak moom, te ku daw dugg ci wet gi déclenché na la mbot.
Waaw, avant tout dañuy sant yàlla rek, di doola di ko delloo yëpp. Waaw, di ñaan yàlla rek mu may ñu ndam, ndax moom moo yore ndam. Waaw, Franc préparé nañ ko nuñ ko war a préparé. Waaw, léegi si yàlla rek moo des. Waaw.
Yàlla rek moo des, mais Franc ku ne xam na ni yaa ko préparé, ànd ak moom contact, jàppale ko ci lu bare bare bare. Lan nga gis ni loolu la war a mën a entamer combat bi ba am ci ndam?
Loolu bu ci kanamee di ngeen si xam dara loolu.
Bu sifflé dañuy jël lu ñu moom dem suñu.
Jël Franc day pression ci man. Jël Franc de pression ci Forza. Ah booy, du dëgg dara, duñu fekkee dara.
Barki maam Cheikh Ibrahima, am nga combat. Am nga client boo dul yàqale fenn fenn fenn. Am nga client bu soxla, am nga client bu bëgg, am nga client bu ay mbokkam yab.
Moom bu taxawee ndey làmb def lu ko neex rek. Lii du combat. Lii moom moo ko def combat, lii réveil musculaire la.